Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey xam ngeen ne yow tey la yawmu Arafa wala yawmu Arafat, muy tombeek 9 fan ci weeru ñuy tudde Zil Hijja, te muy ponk bu rëy rëy ci xaj. Bañ na ko ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alxajju Arafa, ndax màgg gi màgg, ndax moom mel na ni kenn dara mënu koo jàng ko xas ba raw rek, maanaam ko taxawut bisub Arafa rek amato aj ba déwénati. Kon yawmul Arafa muy bis boo xam ne bis boobu day tàmbale ci min azanil fajri ba ci salatul maghrib, waaw, mooy waxtu fajar ba julli timis, mooy yawmu Arafa. Kum raw rek te ngay ujaaj, mel na ni sak aj déwénati rek, waaye mënoo koo jàng. Bisub Arafat nag yawmun mashhud, yawmun mashhud am ñu ko tudde yawmun mashhud, ndax malaayka yi ci bis boobee dañuy wàcc ci yawmu Arafa, dañuy wàcc yawmu Arafa. Bis la bopp Borom subhaanahu wa taala bis bu màgg la, dafay wàcc yërmandeem ak njëggalam. Yow mu ñuy tudde Arafat nag am na aw doj bu mag woo xam ne moo koy màndargaal, waaye du caagi ne da nga yegg ci dajoo rek sooga am ci bis ba, déedéet. Wala ñuy wax taxawaayu Arafa, déedéet, moom dafa tudd taxawaayu Arafa rek wala jabaru Arafa, waaye boo demee ba ca barab ba rek mel na ni doy na. Xañ na yéeg ba ca kaw dajoo moom du ñëpp la, ñëpp koy man. Naa lu mel ni ko wàllu gone yeeg yooyu ñooy am kàttan gu mën a yéeg, ndax doju kawe kawe la. Bokk na ci ngëneelu yawmu Arafa nag, xam ne Borom bi subhaanahu wa taala ci la mottali ay xéewalam ci jullit ñi, maanaam ci la mottali lislaam. Ci bis boobee nga xam ne ñuy tudde xutbatul widaa, xam dafa tomale woon ak bisub ajjuma, mooy xutba bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj def ci aj Makka, ñu tudde ko xutbatul widaa, nga xam ne daanaka mooy xutba ak tàggatoo. Tombe woon ak bisub ajjuma ca yawma Arafa, ci la laaya jooju wàccoon, al yawma akmaltu lakum diinakum, muy bis bopp Yàlla mottale lislaam jëpp, farata jaag, sunna jaag, lam tere ak lam araamal ak yépp. Boobee ca bisub Arafat la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon, te mooy xutbatul widaa. Yawmu Arafat nag di fa bari ay ñaanit, bokk na ci ay ngëneelam, ndax barab la bopp, barab bu nangu ay ñaan la. Bis la bopp Yàlla da cay goreel ñu bare bari ca sawara ci ngëneelu Arafat, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee ci xadis, moo wax ne ma min yawmin kathura min an ya'tiqa Allaha fi abdan min annaari min yawmi Arafa. Amul bis bopp bu ëpp lu Yàlla di goreel ab jaamam ca sawara lu dul yawmu Arafa. Kon yawmu Arafa bis la bopp boo am solo la, boo mata baril ay ñaan la. Bokk na ci nag ay mbir yooyu taamu nañ ko cay def, di ko baril, moo xam ki Yàlla dogal mu nekk Makka di aj wala nekkul Makka di aj, ndax bis la boobu Yàlla da cay nangu ñaan, muy addu'a fiihi, dafa bari bari looy ñaan ci lu baax, ak bari jéggal, al istighfar, looy jéggalu Borom bi subhaanahu wa taala ci bàkkaar yoo xam ak ci bàkkaar yoo xamut. Bari na bis boobu it tàmm nañ ko ca woor. Ni ki tey ji bu fekkee koo xam ne du aj.
Nekkul xaaj, maanaam nekkul Màkka di aj. Kooku ne Màkka di aj moom taamu wuñ ca woor, ndax day mel ne manasik yam war a def ca aj ga, bu ca booleeg woor day daal di néew doole, du ko xañ na du ko mën a taxaw dëgg-dëgg nam ko war a taxaw. Moo tax ki nga xam ne ajul moom ñu taamu ci moom koor. Bokk na ci it bari looy jàng Alxuraan. Bis boobu it taamu nañ ko ci bari di jàng looy Alxuraan, ndax Alxuraan mooy wax ji gën a rëy te mooy dusturul muminin, ndax mooy wax borom bi subhaanahu wa taala. Kon bari di ko jàng it ci bis boobu, moo xam na nga ko mën a wàcce ci wàcce ak kaamil la, moo mën a wàcce ci bis bi, wala daal yokk la nga daan jàng ci Alxuraan, moom it am na ci solo lool. Kon bis la bopp lépp lu nit daan def ci lu baax rek yokk ko, ndax profité ca bis booba, ndax bu fekkee ca yeneen bis yi benn lañ lay fay, bu dee bis yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala taamu na ko, benn booba soo ko ci defee am 10. Kon di profité ca ci bis yi màgg yi dafa am solo, ndax mën nga cee gañe loo xam ne xëy na li des ci dund dootoo ko amaat. Kon yow ma Arafa bis la bopp, bis bu taamu la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari nay ñaan yum daa joxe ci bésub Arafat, waaye ñaan gi ci la bokk. Muy riwaaya buñ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko def bu masaana taxaw Arafat, te mooy ñaan gi: allahumma inni as'aluka al-afwa wal aafiyata fi dunya wal axira, allahumma inni as'aluka al-afwa fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahumma unsur awraati wa amin rawaati waxfazni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'uuzu bi azamatika an ughtaala min tahti. Amin. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dellu di leen ndokkelaat, ndax xam ngeen ne yawmu Arafa mooy bisub juróom-ñeenteel ba. Kon ca ëllëg sa mooy bisub Iidul Adha, muy bisub fukkeel bi. Kon mel na ni ñi nga xam ne suba ca Makka la seen Iidul Adha suba ak jàmm. Kon ñi ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Makka di aj, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm ju bare bare, di leen ñaanal jàmm Yàlla yuñ nangu, ndax dem Makka mel na ni yombut ci jëf, yombul ci gafaga. Kon képp koo xam ne Yàlla yóbbu na la fa, la la fa yóbbu, Yàlla na la ko Yàlla defal muy aj gum nangu ak jaamu Yàlla yuñ nangu. Ndax aj Makka kat ponk la bopp ci ponk lislaam yi nga xam ne ñoo téye diine ji, ci la bokk. Kon ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala, képp koo xam ne ab jullit nga rek, doonte benn yoon la, yaa ngi bébéte dem mottali ponk boobu. Kon nag yal na ko Yàlla yombal ñëpp, ña fa nekk di ko def it, yal na leen ko Yàlla jàppandal la des, te nangul leen mbooleem lañ fa ñaan, mbooleem jaamu Yàlla lañ fa def yëpp. Yàlla indiwaat leen ci jàmm, kenn bañ a manqué. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkab yawmu Arafa. Kon mbokki, ñu ngi leen di delluwaat di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.